3DD Record.
Gio Outside Gang Baaw fi ngay mujjee ndox du fa taa, door leen daan leen remontada, tas ay yaakaar ni bato la Joola, pesé ay tonnes comme sogo sin, da nga pare pour dee ma nga dugg si la sa carrière pare fëlu ndugu siin, damay rendi pare sogo tiit bët yu taa ekkay caapataat may sadik bu jógee bi Palestine, naan sa deret pare fëgg dënn, sama ñaari tànk si biir piscine, pare pour sotti ak ci sa xottu taati, su ma déggul aya duma bàyyi bu dara sedd na lépp yëngu mel ni takku saanu ndar géej bii la sa gel pare jox la takku dënn pare boobu fekk ma mbur géej wen ma tele soo ma namee 4 x 2 maa ngi ci 8 kilo diw sa gel su may def lu xees daw du gaaw ak i marakis man ak yéen yaa fa photo taluma tontu ay pic live du sit baaw.
Ñun duñu dugg baar, lu ñu sombi rek la ñuy naan. Jaru ngay seeti baar, doomu ordo maxi amical. Sa rapport xewi na boole kaas, orsa bi déranger gay bi te kee du kaas. Ñun duñu dugg baar, lu ñu sombi rek la ñuy naan. Jaru ngay seeti baar, doomu ordo maxi amical. Sa rapport xewi na boole kaas, orsa bi déranger gay bi te kenn du kaas. Ñun duñu dugg baar, lu ñu sombi rek la ñuy naan. Ñun duñu dugg baar, lu ñu sombi rek la ñuy naan. Ay waay eh.
Li nga sombi rek la ñuy naan. Foog match amical, arbitre sifflé booy xooli vaar, paa bi génn booy xooli faar, def lu metti di ko metti tal dëkk si metti gën a metti booy fii, booy bu mu metti nga tak sa fiit, lambi golo doo ko arbitre, bëri gol taxul nga am lyrique, seppi nañ àjjana teg birik, life bee tar ñuy daggu ji, joblu carré mele pakoti, juta seen nday def ko kaasu veer, tala tey tala talaata ndeer, jiituma jàkka ja maani ndeer, ennemi tel ma sa ami ja tallu ma xaritoo def leen ay ginaar ci korité, suxi sa saxami tey dañuy marine wow, e ma la pame kaas, rappeur yëpp lay leebal, du ma ragal xaw ma seeral, yaa ngi jox dañ lay feeral, joma sarax biñ lay bootal ma aayo la nee na nga doon sama bébé.
Ñun duñu dugg baar, lu ñu sombi rek la ñuy naan. Jaru ngay seeti baar, doomu ordo maxi amical. Sa rapport xewi na boole kaas, orsa bi déranger gay bi te kee du kaas. Ñun duñu dugg baar, lu ñu sombi rek la ñuy naan. Jaru ngay seeti baar, doomu ordo maxi amical. Sa rapport xewi na boole kaas, orsa bi déranger gay bi te kenn du kaas. Ñun duñu dugg baar, lu ñu sombi rek la ñuy naan. Ñun duñu dugg baar, lu ñu sombi rek la ñuy naan. Ay waay. Man ngeen ma toppandoo, waaye nag mu doon mel ni man. Li ngeen tabax ay ati at, mën na xëy benn jour mbabandoo. Atu rëy na ay ati at, booba léegi tegu ñu ko bët. Sama gàllu diig bilaay damay teer, abar yàlla wama ku may tee. Vague bi kenn du ko tere teer, gel yi ma nob yéen doomi seer. Wow, ñooy këlëm sa meer ngeen di këlëm tiko. Kuréel bi ngeen ñoot di ñoo ci toog, da ngay xam ni ngay toogee ba taabe ci taat. Seeku magee nurul paaka ci taat, kum ci woo ba gisee sama appel da ngay tiit ba doo ko ñemee décrosé. Waxal sa gel bi ne ko nobu mook woo, kon ne ko bu ma dosé. Booy tere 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 baal mu gis, kon force gumba dina gis ci gént gumba tal na leneen lu dul tëbi teen. Booy foog sa gaay yi ñoo fi capitaine, seen sooy neexul amul qualité, ren di fekk duñu hésité wow.